Maa ngi Maa ngi jéggalu Sénégalais.
Bi 10 minutes moo ñu desee, ay question d'actualité. Waaw.
Maa ngi jéggalu Sénégalais, mais man nii laa mel ah.
Dëgg la.
Man moom nii laa Man duma raay raayal de.
Ci digg bi rek.
Non, libre nga joxe sa opinion, dëgg la.
Man ragaluma kenn.
Léegi ñu dem ci beneen actualité. Muy sa diggante ak Ousmane Sonko. Ousmane Sonko ak sa diggante ak moom ak waa Pastef, sénégalais yëpp xam nañ ko. Te ñu ngi nii, mi ngi ci kaso bi. Sëñ Daam ak jinne yi nga yor, lan moo tere Ousmane Sonko ba tey nga génne ko te moom nga àndal?
Man kay damay ñaan rek, waaye man ànduma kenn.
Ah bon?
Ku ma woo man naa laa defal ñaan rek.
Ah sëñ Dame, pourtant dëkk bi yëpp nee nañu président Ousmane Sonko nga àndal.
Waa nee na man politique ma de. Pour dañoo defe ne damay ànd ak moom di politique ak yooyu.
Dëgg.
Voilà.
Léegi yow sa diggante ak moom lan la?
Wala waxoo loolu. Waaw, dafa amoon ay nit yoo xamante ni ñoom ñoo daan ñaanlul Ousmane Sonko rek ci man.
Ci yow.
Waaw.
Intermédiaire.
Waaw, ma leen di ñaanal pour Ousmane di am ndam, pour Ousmane fu mu ne nii nit ñi ne nii saar yooyu bayre.
Xanaa dañoo ñëwatul.
Bayre pouvoir. Léegi mujj gi man déggatuma leen. Bi ma gisee ndëgg sërëxi Ousmane, xam nga am réew pour nga jiite ko da du ay caaxaan de, alima. Alima, nañu waxante dëgg de. Am réew pour nga jiite ko.
Caaxaan jiitew ko.
Bokkul ak yenn yi de. Am réew moom pour nga jiite ko, attention.
Caaxaan jiitew ko.
Caaxaan jiite ko. Léegi nag man aw may caaxaan, ñi ma ci daa jëflante ñu ciy jëflante, mujj gi ma gis ay ndëgg sërëx, ma informé leen, ñu ne ceel. Ma informé waat leen, ba tey ñu ne ceel.
Nga jàpp sa jàmm.
Mu mel ne kon ñooñu dañ leen a jënd. Mu mel ne kon ñooñu dañ daa jàppale Ousmane, mel ne dañ caa génnaat.
Ah, yow da nga jàpp ni ñoom ba ñuy ñëw ci yow di ñaanal Ousmane, booba ñu ngi koy ñaanal.
Xëy na ñu ngi jàppale Xëy na, xëy na.
Mais après dañ leen détourné, jënd leen. Xëy na.
Waaw, parce que man déggatuma leen.
Woowatuñ la ba tey.
Déggatuma leen, waaw. Léegi man ma génn ci média bi def émission, xam le ne mboolem kuy jàppale Ousmane Sonko, man soo ma woowee bu nu waxtaanee ba déggoo, Ousmane Sonko mën naa koo génne ci 3 fan.
3 jours.
3 jours mën naa Am naa pouvoir boobu.
Nga génne ko ci kaso.
Su ma defee samay mbir, damay def nag samay mbir, damay def samay mbir.
Bare nii.
Lim laaj, xaaral ma ñëw ma wax loolu. Booba ba léegi am na ñoo xam ne dañuy woote di insister ak yooyu, xam nga. Xam te man, xam nga man du ma neexal kenn. Man xam nga man daa am nu ma Yàlla binde ba noppi. Maa man neexal nit ak raay raayal nit, man loolu laa xamul.
Mais nii bu la waa Pastef seetsee.
Xaaral ma ñëw.
3 fan nga génne.
Xaaral ma ñëw. Ba ma koy wax booba 3 fan mën naa ko cee génne, parce que dama koo xooloon ba situation bi mu laaj loolu.
Ah, ba nga koy wax.
Mën naa ko def ci 3 fan. Booba yàgg na bi ma génne. Waaw, mais dafa am ñoo xam ne kon dafa mel ne dañuy kii Ousmane ci kaw ba pare di ko yàqal suuf. Kon day mel ne noonu la rek. Boo génnee nii raay raayal Ousmane ci suuf, nga mel ne lu yàqal Ousmane. Booba ba tey ba ma ko waxee, ñu ci bëree bëri dañuy insister.
D'accord, léegi beneen actualité.
Te man dërëmub kenn soxlawu ma ko. Kon léegi Ousmane Sonko, man gisoon naa ay ndëgg sërëxam, wax ko ñi ma daa jëflanteel, mais defuñu ko. Moo tax tey mi ngi nii, mi ngi ci ay mbir. Yàlla na Yàlla suturaal mais Ousmane moom xaw ma, xawaanu ma ko.
Mais nii buñ la seetsee ba nga xool ko.
Gisoo ma ak Ousmane. Daa am rek ñu ma daa ñaanloo comme yow Alima, sa waa ji nga bëgg koo samp. Donc mujj gi waxatoo ca dara.
Ah, nga génn ci. Beneen actualité mooy diggante Ama Baldé.
Kon ba léegi tamit ma laabiré, ba léegi tamit ku ma ci woo ma seetaat ko.
Da koy xoolaat.
Ñaata fan laay maye ma génn si média.
Ah, da ngay xoolaat ñaata fan.
Man ay caaxaan xajuma ci. Ku ma ci woo man na ma koo xoolaat ba pare génn si média. Man xam nga may caaxaan.
Wax li mu laaj.
Ne 5 fan wala 2 fan wala 3 fan. Parce que damay xool yoon ba ma ca mën a jaar. Man ay caaxaan xajuma ci.
Wax nga dëgg de, lu leer nga wax.
Man ay caaxaan xajuma ci. Te ku yaakaar ne dama lay nax nii tamit, nax nga sa bopp. Man am na ci ñoo xam ne dañuy amee sida, am ay feebar yoo xam ne kenn mënu ko faj, te man dama koy faj. Mooy war a ñu may jox ay teraanga ak ay oto.
Sëñ Dame, sida.
Ay waaw, sida dama koy faj. Man sida dama koy faj.
Sëñ Dame.
Sida bu ma ko xoolee bu këranuwut ci yaram bi, dama koy faj.
Sëñ Dame, sida.
Te dama lay jox délai. Bu ma la joxee sama traitement, dama lay jox délai. Léegi nag bu dee teraanga yu ne nag, xam nga boo tanee teraanga.
Sëñ Dame, sida, médecin yi xool nañu, xool xool xool.
Man mën naa koo faj.
Ci baati.
Waaw, du sida yëpp laay faj nag, mais am na ci ñoo xam ne maa ngi leen ci suturaal. Ci kàttanu Yàlla. Ci kaw rek nit ki gëm ne Yàlla mën naa sàkk nit ku mën a faj sida. Bu la wóoree nag Yàlla mënu ko, xamal ne Yàlla mënu ko. Leer.
Léegi sëñ bi. Léegi 2024 Aliou, bëgg naa xam.
Leer naa.
2024.
Cancer am na yuñ ci Yàlla may, mais du dañ koy insérer.
Waaw.
Cancer dinañ ko faj, mais insérer woon ko.
Assuré wu leen.
Insérer woon ko. Man moom samay wax day leer.
Maanaam xanaa ça dépend.
Mais yeneen wàllu garab yi, ay ngóoraak ñi nga xam ne seeni awra day gàtt, yooyu yëpp moom mën nañ koo jat carrément.
Yow yooyu da nga koy defar.
Yooyu yëpp dañ koy liggéey.
Yu gàtt yi.
Am na ñoo xam ne seen awra day gàtt. Am na ñoo xam ne seen awra day gàtt. Am na ñoo xam ne dañuy dem a dem ba seen awra day gàtt. Li ma leen wax ne xam-xam la. Am na ñoo xam ne yéen Yéen moom xëy na mën ngeen a sant, waaye am na ñoo xam ne yàgg nañ leen a nax.
Mais lan mooy def? Ñaan nga ni mën nañoo
Yàgg nañ leen a nax. Alima.
Nga ni sama technicien bi ak
Yéen moom xëy na sant ngeen, mën ngeen a sant. Alima, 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 mën ngeen a sant, waaye man damay wax pour labérer askan wi.
Waaw, bu ngeen paree ngeen ma wax leen. Xoola Alima, yéen moom bu leen neexee, yéen bu leen neexee man ngeen a ree, mais am na ci ñoo xamante ni ñoom seeni awra, ndeysaan, Yàlla da leen di nattu.
Sëñ bi
Yàlla da leen di nattu, seen awra gàtt. Am ñoo xam ne seen awra guddoon na, mais mu jege rab la xasu leen awra ba gàtt.
Ah, rab moo ko Rab ko gàttal ba mu gàtt.
Waaw, yooyee sëriñ daam bu ko seetee, Yooyee bu ko sëriñ daam seetee, foo mën di nekkee mën na koo saafara. Ba nga woowaat sëñ daam, sant ko, defal ko ay teraanga. Kon xam nga ne sëñ daam génnut pour nax kenn.
D'accord.
Leer na. Bu dee noob ak wàllu kayit, ñi ñin yàgg a nax ci wàllu noob ak wàllu kayit, fayuma ko, fayuma ko.
Ah, yooyu da nga koy def gratuit.
Fayuma ko. Tegtal yi laa lay wax nga def ko, fayuma ko. Bu ko defee nag, boo amee kayit moo war a nga yónnee sëñ daam teraanga yi rek. Nii doo ngay mbir mi gëstul xam-xam rek.
D'accord.
Xam-xam daa la wóor.
D'accord.
Gis nga.
Waaw.
D'accord.
Ree yeeg jooy yeeg yépp dëgg la, mais xam-xam a wóor. Amal xam-xam rek.
Moo gën a wóor.
Ku jëflanteeg yow daal na xam ne kii xam-xam Kii baati na nekk ci moom.
Mais sëñ bi, Ama Baldé Modou Lo, loo ci gis?
Lii rek.
Sëñ bi, Ama Baldé Modou Lo.
Combat bi léegi mu ñëw.
Dina amam du am ak kuy daan?
Loo ci gis?
Ama Baldé Modou Lo nag combat bu jara teey la. Ndax ñu bëri gis na, xam nga boo xoolee ci kaw gi Modou Lo mooy daan, moom ngay mën a wax.
Ah, Modou Lo mooy daan.
Waaw, ci kaw gi.
Man boo xoolee ci seen i forme wala?
Waaw, boo xoolee ci kaw gi, maanaam boo ko xoolee ci seet nii.
Waaw.
Li muy génne mooy Modou Lo mooy feeñ.
Waaw.
Mooy feeñ na, mooy amee ndam. Mais nag combat bi bu arbitre sifflé, Ama Baldé bu amee ay cummukaay wala mu woo ko mel ne sëñ daam wala dara, mën nañoo tourner ndam li. Léegi bu leen xam-xam bi ma leen wax de.
Mën ngaa tourner ndam li même bu fekkee Modou Lo Même bu fekkee Modou Lo moo naroon daan.
Mënees nañu tourner ndam. Moo war a sëriñ su bëri, moo war a sëriñ su bëri bu seetee gis lii am rek dana génn lii am, fekk loola mbir mën naa amaat ca suuf, loola tourné wu.
Ñu dëpp ko.
Ñu dëpp affaire bi. Modou Lo day mel ne ndam li dañ ko nangu ci moom.
Jox ko Ama Baldé.
Jox ko Ama Baldé. Bu ko dee yow sëriñ ba assuré wut na moo dooy daan fëgg sa dënn, léegi doo kàcc. Neel waaw, neel waaw rek.
Dëgg la.
Doo kàcc.
Fekk sëñ daam dëpp.
Doo kàcc. Boo jàkkaaru doomu aadama yi doo ne leen kàcc naa mu leer. Man ay caaxaan laa xaju. Ay caaxaan.
Léegi 2020
Bu kàccee rek génnal ne damaa kàcc.
Ok.
Sëriñ bu fi nekk di tëdd ay jabari jàmbur ba siiw, génnal la maa ko def, doomi xaraam laa. Génnal wax ko, waaw, ñu jéggal la. Loolu rek la. Lii dong la. Am na sëriñ soo xamante ni ci ay jabari jàmbur lañ nekk. Ah waaw.
Fii.
Waaw, saa boo feeñee génnal rek na feeñ naa maa ngi jéggalu. Loolu rek la.
Sëñ bi
Bëri na ay sëriñ soo xam ne ci ay caaxaan rek lañ nekk.
Sëñ bi léegi.
Alima, ñun dañoo xam lu bëree bëri, bëri na sëriñ soo xam ne ci ay caaxaan dong lañ ne.
Ñu nekk ci ay jabaru jàmbur.
Bëri na, bëri na.
Ok.
Moo tax daal média lu mat a teey la.
Dëgg la.
Waaye bu nit génnee rek ñu ne ñëpp a yem, loolu bëgguma ko de. Man loolu bëgguma ko de.
D'accord.
Mais sëñ bi, il faut nga leeral tamit 2024 bi ñu jëm, kan nga gis ni moo nekk ci bopp réew moo koy jël 2024 ci candidat yi nga gis yëpp?
2024, gis nga Ousmane mi bu amee cummukaay, mën na koo jël ci neex naqari.
Non, kan nga gis ni moom moo koy jël?
Bu amee cummukaay Ousmane, waa xaaral ma ñëw, bu amee cummukaay.
Waaw.
Am na sens ba léegi nii may waxee yow, bu amee cummukaay, maanaam ay gaayam farlu ci sëriñ si ñaanlu réew, ñaanlu la. Mais ku ne da ngay tëdd di campagne nii rek ak di kii nii de, ñaanlu la. Ay mbir lay laaj, ay tegtal lay laaj.
Mais à part Ousmane, Amadou Ba, Macky ak pas Macky.
Xaaral ma ñëw. Waa, xaaral ma ñëw. Xaaral ma ñëw. Amadou Ba moom gisaguma ak Ah.
Amadou Ba, Bougane. Malick Gakou.
Amadou Ba.
Mimi Touré.
Mimi Touré.
Yatta Saay.
Ak Yar Mamadou Yatta Saay, ñooñu ñëpp kan nga gis?
Waa, xam nga li nga xamante ni mooy siège bi moom pour nit toogagoon ca.
Siège bi gisagoo ci kenn.
Gisaguma ci kenn koo xam ne toog na ca. Bu gënee jege nag, boo ma wooyee, bu ma ko xoolee ba xam ne ki yee toog, mën naa ne la ki yee toog. Mais jamono yi may waxee yow nii, Ñii ci ñii di wax yi yëpp, man bi ma ko xoolee biir ko
Gisagoo ci kenn.
Xanaa kon sëñ bi da ngay dëggal ci ni naan élection yi dañ koy dàq.
Élection yi moom ak amam sax leeragut. Waaw, ak Waaw, ak amam leeragut de.
2024.
Ay labajoo laa ci gis. Bi ma ko mujjee xool.